Stade Parcelles des Assainies, mooy Parcelles, mooy stade Pic, mooy bi nga xamante ne mooy église. Mbokk yi, lépp nga ko si biir Sen TV. Sa Touba ko di wër ndeysaan, Sa Touba ko di wër. Sa Touba gëlëm la indi si biir stade bi gëlëm. Mame Thierno, xoolal gëlëm bi fu mu nekk, gëlëm baa ngi ne si porte bi. Jëlal ma gëlëm bi Mame Thierno, gëlëm baa ngi ne di xool ndeysaan, xanaa daa jaaxle. Tey jii daal gis nañu Siteu yéeg si fas bu weex janwaar, mais Sa Touba dafa indi gëlëm si biir géew bi. Gëlëm baa ngi noonu, gëlëm baa ngi noonu taxaw, mais xool ma Sa Touba lu ko gaa yi wëree. Mame Thierno, jëlal ma Sa Touba, gaa yi ko wër noonu. En tout cas mi ngi doon di wis.
Sa Touba ngi ni jàkkaarloo mi ngi ni jàkkaarloo
Sa Touba ngi di ñëw. Sa Touba ngi sol, jël na biteel bi di wis
njaxas boo xam ne bu tukulóor
ak li nga xam mooy tengaade.
ma nga noonu sol benn tengaar
Waaw, mi ngi doon di wis.
ma ngay tëj géew ba ma ngay tëj géew ba.
Sa Touba mi ngi wis. Waaw Baye Sall, tey loo gis tey Sa Touba?
Sa Touba day làmb.
Waaw.
Li muy yor même su dul mystique dafa aar.
Waaw, dëgg la,
Làmb day saf làmb bi.
dëgg la.
Làmb su safee làmb day woo amateur, day woo supporter, dina woo ku bëggul sport. Ndax Sa Touba soo xoolee diggante Siteu ak Modou Lo, ni mu ci waxee ak ni mu ci jëfee, niveau bu làmb ji toll Sa Touba géey na ci. Ndax keroog bi mu taxawee ne Dionewar lu mu guddi guddi naa fa fanaan te képp ku fay dem maa la fay jiitu, mu def vidéo ne leen maa ngi Dionewar. Ay bataille psychologique la, waaye lu neex ci làmb la. Ndax bari na tey ñu doon xaar signature bi, ndax fan la Sa Touba di féete ci biir stade bi, bari ñu doon xaar signature bi, loolu lañ doon xaar. Am ñoo xam ne soxlawuñ tuus Siteu, soxlawuñ seex gis Siteu, liñ soxla mooy Sa Touba ndax li mu wax dina ko def. Ñu bari loolu lañ doon xaar. Tey moo tax site internet, télévision, képp ku ci am fii Sa Touba nga doon xaar. Moo tax tey keroog bi Modou Lo di dajanteeg Ama Baldé, di dajanteeg ba Boy Niang, keroog bi mu ñëwee dafa ñëw indaale golo yéeg ak moom ca kaw. Waaye tey gileem la ñu indil. Xam nga li aar la, li mën a koo génne ci Afrique, li génne ko ci cosaan, li nekk la loo xam ne culture bu am solo la, culture bu ànd ak sport. Moo tax sportu Sénégal bi nekk na sport boo xam ne ci sport yi gën a riche la. Dañ la indi bàkk, wax naa ko léegi, tuusa la ba mu sax indi la sport nag. Loolu ci Sénégal rek la am, muy suñu sport national bi. Suñu gouvernement bi, ministre des sports na gën a jox valeur li nga xam ne mooy sport Sénégal bi di làmb. Ndax nañ def attention de, tubaab yaa ngi ñëw de, suñ jëlee suñu mbër yi liñ leen di fay làmb du leen ko mën a fay.
Su mel ne Eric Favre.
Eric Favre jóge na dëkkam ñëw installé biir Sénégal pour ñëw kickboxing ak li nga xam ne mooy MMA. Te xale suñ xoolee fekk ëpp xaalis fa lañ gën a mën a dem fan muy sport Sénégal bi. Waaw.
Waaw, merci Baye Sall. Sa Touba am na ay biteel yu mi nga xamante ne mi ngi koy wis.
Ma nga ràngoo benn sëru rabal.
Sër rabal bi la rango ak benn tàngaade sol njaxas.
Sëru rabal nag ci seet lañ ko daan gis wala xale bu judd ñu lay tudd.
Waaw, dëgg la.
Tey Sa Touba moom la gàccoo. Loolu nag jënd ci cosaan ba léegi moom Sa Touba. Xoolal tengaade ba.
Tàngaade bi.
Tengaade bi soo demee ci suñu bokku pël yi, dem ci bokku naar yi, tey lii mënoo ko faa génne. Kon képp koo xamante ni da ngay dund sport rek, tey Sa Touba li mu dugg see kontaan nga ci. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu Baye Sall, gis nga saafara si ma ngi xeeñ xunn. Sa Touba ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan.
Sa Touba ngi noonu si biir géew ba léegi génnagul.
Ndeysaan.
Ak li ma la mën a xamal mooy
Commencé naa.
xam naa Sa Touba ñëw na, mi ngi indi gëléem, gëléem baa ngi nee taxaw ndeysaan di xoolee. Sa Touba ngi ba léegi di wës di wër di wis. Saa bi léegi mi ngi wis. Saa ba léegi mi ngi wis. Jëlama Sa Touba mi ngi noonu di wis pandax bi. Xam naa ni xaw ma nag ban pandax la, sungufu xaay la wala sungufu dëb dëb la wala sungufu lan la. Saa ngi noonu ndeysaan mi ngi làmb. Jëlal parfum bi muy tuur noonu si biir. Saa ngi noonu si biir. Jëlal ma saa ba léegi pareegul. Sa Touba te lu ma jaaxal mooy Siteu dafa war fas bu weex.
Lii faa nga wax ci.
Siteu dafa war fas bu weex janwaar, sol benn lu mel ne bopp néew, indi ko si stade bi. Sa Touba ñëw indi gëléem, nee na tey nee na jël na bëjëbi kooba gi day rend ndeysaan mi ngi ree.
Ma nga noonu nee na da koy ren. Laa ilaaha illallah, nee na déggul dara. Sa Touba il est très confiant, il est très confiant Sa Touba.
Saa na saa mi ngi ree. Jëlal ma saa,
Sa Touba wëndeelu na, Sa Touba wëndeelu na. La ilaha illallah.
jëlal ma saa.
Waa kii luñ ko dee lan la, kii luñ ko dee lan la.
Saa kontaan na. En tout cas doy na war.
La ilaha illallah. Oh, Sa Touba xale yi ña nga naan ko.
Saa ngi noonu ndeysaan, Sa Touba ngi noonu.
Mi noonu yëngal na yaram bi ndeysaan.
Ma dara lu may wax instant yi, parce que dama dégg lu ne ay Sa Touba ñi mu def lii, ñi mu def laa. Ñun ay taalibe lañ, amul lu ñu ragal. Gis nga ñoom.
Mais sëñ bi, attends, fan nga jaar ba dem Dionewar, ba dem ca open de presse ba?
Dama la wax ne dama fa am ay mbokk, te buñ xoolee fi ma jaar danañ xam ne kii am na ay mbokk ci dëkk bi. Mënuñu comprendre nag, mais bu làmb jeexee après danañ xam lu baree bari ci Sa Touba. Ñu bëree bëri nag dañ may gis nii rek, mais dañ ma umpale. Mais wallahi la azim, billahi wallahi taala, lu jógewul ci Yàlla suñu borom bi ragaluma ko. Xam naa li Yàlla def ci man. Waxoon naa leen kàkkataar laa, mënuñu ko gëm.
Lan mooy kàkkata?
Baax na.
Loolaa ngal nuroog moom.
Wallahi la azim, billahi wallahi.
Mais sëñ bi, est-ce que
Man su ma àndoon ak yow dugg ci biir mbooloo, yow mi ma àndal rek, yow yaa mën a jàkkaarloog man bu ma neexee, yow rek yaa ma mën a gis.
Mais sëñ bi, lii maanaam tey man sax xaw ma lan laay wax. Fan nga fexe ba jaar ci gaal te foofu ku fay jéggi mbokk?
Après combat bi dana leen leer nañi, te ñoom xam nañ bu baax li may wax nii.
Kañ nga dem?
Te
Ban jour nga dem?
maanaam dama bëriwut wax rek, mais li ma war a wax lépp bu ma ko waxee après ñoom danañ comprendre de.
Waaw.
Am na fu ma daje ñoom taaleen ñuy jënd may dugg ci góor gi saw, naa ci def code.
Da nga bëriwul wax.
Naa dama ne la naa ci def code rek, après ñoom danañ comprendre incha allah. Modou Anta, tegal rek sénégalais yi xam, parce que man dama bëggoon sénégalais rek xam ne dama waxoon devant public, àdduna bépp di ma dégg.
Mais fi mu ne nii kay yaa ngi ci 2 minutes, 2 minutes nga war a
Dama bëggoon rek ñu xam ne li ma leen waxoon ak li ma war la woon ak ñoom wàcc na, jeex na.
Mais ban jour nga dem Dionewar? Foofu laa ji, ban jour?
Tey ci fajar laa fa dugg ay 6 heures du matin.
Tey ci fajar.
Ay 6 heures du matin, waaw, incha allah.
Terrain bi Siteu defee open de presse ba sa tànk tege na.
Dem naa fa 10 heures 47, vidéo ko, dugalal lépp.
Ah, lii kay dina dugg 10h47 nga dem.
Dugalal lépp, localisation yi yëpp a ngi ci, dugalal lépp mu leer pour ñu xam man.
Mais lan moo tax nga def lii? Lan?
Waaw,
Est-ce que xam nga li la ci mën a fekk, li la ci mën a fekk?
loolu sama liggéey la. Kon ne ku nekk, kenn ku nekk ak li nga xam ne moo nekk ci yow ak li nga xam ne moom ngay jëf muy sa liggéey. Modou Anta, yow li ngay liggéey yow yaa ma ci gën a xam, waaye man li may liggéey man maa la ci gën a xam. Kenn ku ci nekk ak nag cër bi nga xam ne moom la la ci Yàlla cërale, lii la ma ci Yàlla cërale.
Da ngaa suuli woon wala loo defi woon wala da ngaa demoon rek ngir maanaam wax sénégalais li nga waxoon ne kane def naa ko, wala da ngaa suuli woon?
Modou Anta, en tout cas daal man daal li ma waxoon Sénégalais yi def naa ko, def naa ko. Leneen la ca des nag ba xam lii laa fa defe woon wala déet, après incha allah bala 24 da ngeen comprendre incha allah.
Dernier kàddu gi mooy lan? Ñooy woo dimanche la de, lamb ji dimanche la. Open de presse Modou Lo la 20.
Di woo ñëpp rek, di woo ñëpp, sama mbokki Bawol Bawol ak Saalum ak du ma tudd turu kenn, man ku bëgg a ñëw ñëwal.
Mais pimpi dina ñëw open presse Modou Lo.
En tout cas man moom dem naa, man moom ku bëgg a ñëw ñëwal, te incha allah suñu open press da ngeen gis lu ngeen mësul gis ci open press incha allah.
Ah, ñan ngay woo nga ne Saalum?
Maa ngi woo sama mbokki Saalum Saalum yëpp, dëkk bi nga xam ne fa laa cosaanoo muy Kër Mbukki, juddoo fa ba yaroo Touba, màggee fa ba toll nii ma toll. Li commencé Kër Mbukki, Ngeer, Ngàcci, Njaan Waale, Gént Booy, Kuñaas, Bappeeji, bàyyi ma fenn, mbir ki laa nag ñëpp, bàyyi ma kenn, Ngeer ak nga fépp rek, bàyyi ma fenn. Waa Ngongaa nag ñëpp maa ngi leen di nuyu. Gis naa coono yi ñuy daj ngir man, chaque jour ñu ngi may woo, mu jaral leen lu ne itam. Waa Kër Mbukki bàyyi ma kenn, wax dëgg Yàlla, sama mag ya fa nekk yëpp ak sama kilifa ya fa nekk yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay. Bu ma limee rek damay juum, mais nuyu naa ñëpp rek, di jël nuyoo bi ak ziar bi rek di ko teg ci sama baay bi nekk foofu noonu, baay Alnar. Maa ngi koy ziar di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ziar Mbay Mboojek, sama mag yi ñoon Pape Kare, ñëpp ñoom ñëpp daal bàyyi ma kenn. Dem ba Touba nag ziar ñëpp ak waa Linguère rek. Ndox mi nag bàyyi ma benn benn île, bàyyi ma fenn daal, bàyyi ma fenn.
Ndax moom si taako.
Ñoom bu ma waxee bàyyi ma fenn rek ñoom xam nañ, parce que man wax naa leen ne dama fa am ay mbokk te gënuñ ma doon séeréer, gënuñ ma bokk ci séeréer. Xam naa fépp, dem naa fépp, gis naa fépp, xam nañ li Yàlla def ci ñun. Maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax na nag guddi guddi Touba incha allahu rabi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.